Salaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaan jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu sëñ Daouda ak sëñ Bass Mbaye mi si bunt bi. Maa leen di nuyu baax a baax, di leen jaajëfal. Nu jàllale quelques informations rek di xam la ni te neenu Palestine lu tollook 10 Palestine ñàkk nañu seen bakkan, te li ko waral mooy xiif. Si 10 yooyu am na ñetti xale yoo xamante ni bokk nañ si tey si samedi ji. Bu nu sukkandikoo si ministre de la santé bu Palestine moo ko xamle. Naa li ko waral yëpp mooy blocus bi nga xamante Israël def na ko boobu ba léegi, moo waral 10 xale yooyu de maanaam 10 doomi Palestine yooyu ñàkk seen bakkan, ñetti xale bokk si. Si communiqué bi nga xamante ni moom ministre de la santé génn na ko, nee na maaleykum salaam. Beneen bi, maanaam bilan bu bees bi génn si ñoo xamante ni xiif rey na leen depuis que 2003 ba léegi, mois de octobre 2003 ba léegi, ñi xiif bi rey toll na si 332 personnes dee nañu ndax xiif. Si 332 personnes yooyu, xale yi nga xamante ni dee nañ si toll nañ si 124 xale. Mooy ñi nga xamante ni daal xiif moom moo leen rey, pas ay bombardement Israël ak yooyu. Nee na xiif bi nag lu nu confirmer la si ñoom waa gouvernement bu Gaza, si dëkk yi ñu naan Albala ak Khan Yunus. Neen nag mën na gën a jëm kanam si, nee na nag maanaam si dëkk yooyu la gën a wulee ñaay si fin mois de septembre bi. Ñi xamle loolu, ñi dëggal loolu mooy organisation internationale ñoo xamle loolu ni insécurité alimentaire mi ngi bel et bien si Albala ak Khan Yunus. Neen depuis déclaration officielle bu boobu, maanaam xiif bi nga xamante ni mi ngi am biir bande de Gaza, neenu lu tolloo ko 54 personnes ba neuf xale perte nañu seen dund si mois bi nu weesu. Si fàttali, li waral yooyu yëpp mooy blocus bi nga xamante ñoom Israël amal nañ ko ak offensive bi nga xamante mi ngi koy def biir bande de Gaza. Ne si la ñu xamle ñoom ministre de la santé bu bande de Gaza di xamle ni depuis que guerre 23 octobre boobu ba léegi, lu tolloo ko 63 000 Palestiniens ñàkk nañu seen bakkan si guerre bi. Loolu yëpp bi mu amee nag, si fàttali mois de novembre dernier teg jëm nañu teg pression waa Israël, ba tax na cour pénale internationale teg mandat d'arrêt contre premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu ak ministre de la défense ñu naan ko Yoav Gallant si crime de guerre ak crime contre humanité. Neenu Israël aussi tamit, alayhi salaam, ñoo ngi koy topp si cour internationale de justice si génocide bi nga xamante mi ngi koy amal biir bande de Gaza. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Donc neenu lu tolloog sept soldats israéliens ñoom ñoo am ay blessures si àjjuma démb. Donc neen ñoom dañ leen transporté, dañ transporté woon ay troupes ba si benn kiiw blindé, mais dañ leen tegal benn usine explosif si ferry bu Gaza. Donc si la explosif bi mu explosé nag, am soldats yu si am ay blessures. Neen nag nee na soldat Israël ñoom am nañu ay blessures yu metti. Yeneen six ñoom la blessure yu légère la ñu am. Amul benn information boo xamante ni nag ñoom autorité yu israélien yi génnee nañ ko di dëggal information boobu.
Mais média israélien yi ñoom li ñu xam ne daal mooy que ni biir bande de Gaza xeex yu metti moo fa am, ay frappe aérien yu doy waar ak ay artillerie yu lourd moom la fa Israël di dóor actuellement ci quartier périphérie bu Gaza, ndaxte nee nu Israël dafa bëgg occuper ville boobu. Neen nag comme ni nga xam ne accident boobu, neen noonu accident boobu am na si ay soldaaru Israël yoo xamante ni maanaam xeex boobu am na ay soldaaru Israël yu si ñàkk seen bakkan si information yi nga xamante ni génnee nañ ko muy lu officiel. Neen nag comme ni nga ko xamle, opération boobu Israël mi ngi koy mané depuis alxamis. Bu ñu sukkandikoo si ministre de la défense bu ñu naan ko Israël Katz, le 21 août dafa visé moom pour occuper biir Gaza si benn opération boo xamante ni ñoom ñoo ngi koy def, muy offensive boo xam lancé nañ ko si semaine de si deux, il y a deux bi mu amee léegi am na offensive bi ñu ko commencé léegi am na 2 semaines si quartier Zeytoun ak Zabira. Noonu nag Israël nag déclaré ni nee na xeex yu doy waar moo am foofu actuellement nii ñoom ak waa Gaza. Waaw, neen daal li am solo ba am solo daal mooy que ni ginnaaw bi ñu leen tegalee usine bombe boobu moom, si sept personnes ñoo si am blessure yu métti, yeneen si am blessure yu légère. Ba tey bokk na si information yi, moom président Colombie ñu naan ko Gustavo Petro dafa déclaré démb si réseau social bu Trump boobu, dafa xam daf si xamal la ni génocide bi nekk biir bande de Gaza, képp koo xamante ni ànd nga si rek, yow complice nga. Nee na génocide boobu aussi nekk na lu ñaaw loo xamante ni même un bête sax du def lu mel noonu, lu ñaaw lu mel noonu. Moom président Gustavo Petro loolu la xamle si démb si réseaux sociaux bu américain boobu. Moom ndaxte moom si fàttali dagg na relation am ak Israël bu yàgg, moom Pedro Gustavo mi. Mooy lu jëm si wàllu charbon bi mu ko doon jaay ak yooyu yëpp arrêté na ko. Donc fi ñu koy jeexalee mooy chef d'état-major bu Houthi ñu naan ko Mohamed Abdul Karim Al Samari, moo dafa déclaré démb si vendredi bi ni frappe yi Israël amoon si capitale bi, capitale Yémen Sana, ñoom duñu toog di ko seetaan noonu rek, maanaam dinañu fayu, ndaxte moom da doon Israël ñoom dañ doon def tentative pour assassiner seen autre responsable yu Houthi yi. Moom mi chef d'état-major bi doo wax nañ ni bokk na si ñi mu ciblé woon. Bu nu sukkandikoo si agence presse bu Saba, moom mi nga xamante ni bon dafa jege nguur gi. Nee na Samari aussi confirmé na ni loolu, nee na aussi te confirmé na ni moom Israël dafa ciblé woon civil yi nekkoon ci quartier bu Sana. Comme loolu yëpp am na si ñoom, du ñu des rek di wàccee seen loxo, dinañ fayu si lu yàggul dara, ñoom Houthi Yémen yi ñoo ko xamle. Aussi tamit xamle na ni Yémen ñoom dañuy des di jàppale waa bande de Gaza, même bu fekkee ni dañuy ñoom Israël dañuy defaat yeneen cible, ñoom dinañ des di sacrifier wu, même bu fekkee ni escalade day am seen diggante ak Israël. Ñoom nag waa Yémen yi nee na ñoo ngi encouragé palestiniens yi, di xam le ni ñoom ay héros lañu, ndaxte Israël li mu perte ay soldats bare na trop, ba tax na ñoom ñoo ngi leen di rendre hommage seen détermination bi nu am, ñoom waa bande de Gaza. Donc moo koy xam naa fii lay arrêté information bu guddee, incha Allah bu ñu amee jot di leen gën a yaatal, di ñaan Yàlla, Yàlla may nu kenn lu jàmm, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ICM Info International ñu ngi leen nuyu di leen siyaar.
Di nuyu si Yuusufa mi ñu fekk si bunt bi, di nuyu ñëpp rek, di leen siyaar bu baax a baax. Waa photo boobu mu dugal mooy quatre soldats yi nga xam ne identifié nañ seen kanam, mooy ñi nga xam ne depuis démb ba léegi xamuñ fu ñu nekk, gannaaw jàmmaarloo bi ñu jàmmaarloo woon démb ak Hamas, nekk jàmmaarloo boo tar. Toujours nag bu ko Israël defee, la mu fa jëlee da ko do wax, waaye dina fa jëlee lu metti ngir bu ñu jàmmaarlooyee, parce que américains yi ak israéliens yi ñoo yem, ñoom yàq lañ mën mais mënuñ guerre. Man ni daal tiime koy avion di bombarder, di yàq, di rey ay civil, mais jàmmaarloo nii moom heure bu ñu ko defee rek. Boo xoolee liñ jot a seetlu si guerre bi mooy heure bu ñu jàmmaarlooyee rek, waa Israël dañ leen yot seeni dàll, daw lañ fa nekkee ak yuuxu, comme ni ko Abu Ubayda waxee woon. Nee na heure bu ñu jàmmaarlooyee, nee na yuuxu yi ñooy bënn seen nopp yi. Démb firndeel na ko. Donc parce que boo xoolee dernier mois yi, opération bi nga xam ne waa Hamas dañ koy def mooy du ñu yem rek ci xeex ak ñoom, mais dañ leen jéem a capturer, dañ leen jéem a capturer. Léegi nag Israël ñoom plan, maanaam seen doctrine dafa bokk ci buñ naree jàpp seen soldat, am nañ droit rey ñi leen war a jàpp. Waaw, ça va, alhamdulilah. Ñi leen war a rey, waaw, ñi leen war a jàpp sañ nañ leen rey, reyaale seen mbokk mi nar a jàpp, parce que ñoom toujours jàpp leen diyee ko gën, diyee leen ko gënal, soit ñu xaru wala ñu ànd ak rey leen. Parce que Israël toujours bu ngeen déggee ñu ne seen soldat xaru na rek, yenn saa yi duñu wax ban cause la xaroo, parce que ñoom dañoo rëy. Am na seen benn soldat bu ñu mës a dalal si benn plateau, muy wax ne ñu si bëri dañuy xaru parce que dañoo bañ ñu jàpp leen, mais bu ñu communiqué dañuy wax ne dafa xaru rek, mais li si ëpp ñaar leen tax di xaru mooy bañ ko leen jàpp, parce que ñoom tàbbi si loxoy Hamas dee leen ko gënal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe SCM fa ñoo ngi ziar ñëpp, di ziar jëmm ji ci bunt bi, Babacar Mbaye ak Youssoufa Mbodj. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, ñu ngi teewlu xibaar yi. Waaye man de li ma jàngat mooy Occident yi, surtout États-Unis, ay nit lu yàgg def lu bon ba noppi yàgg yor ay pexe yu bon. Bu njëkkoon nag li taxoon seen mbir xawoon a yomb lool mooy duñ juboo woon ak Russie lool, ba nga xam ne lu bari buñ ko bëggee def du leen ko yàqal wala du ko contrecarrer. Gis naa ne xeexu Ukraine bi waral na lu bari ñoom ñu yàqule ko, ñoom Occident yi, ba tax na ñoom ak Russie demeetul nen ni, ba tax lu ci baree bari fi mu toll nii buñ ko bëggee du yomb. Seen digganteel ak Iran bokk na ci xuloo bi ñu xuloo Russie, bokk na ci li ko am na lu ko ci jafeel, ndax xëy na sax Iran réew la moo am doole moo xam ne mooy loolu, waaye nag ñàkkul ne am na lu ko Russie di taxaw ci wàllu diplomatique, am na leneen ak leneen loo xam ne wàllu renseignement ak yeneen ak yeneen yu mu koy dimbale. Boo xoolee Venezuela gi nga xam ne États-Unis pare na pour dal ci kawam ak waajam gi ak insistem bu metti bi yépp, gis na ne taxawaay bi ci Russie am ak bi ci Chine am ak yeneen réew yi nga xam ne ay réew yoo xam ne comme l'Iran ak yeneen ay Corée du Nord yooyu, loolu moo commencé jafeel seen liggéey. Te lii ni mu demee nii, bu fekkoon ne te liñ ci mën a jàngat mooy mbir yi ni mu demee nii, bu fekkoon ne bi ñuy dal ci Irak nii la amoon ñu ko contrecarré, surtout Russie ak Chine yi, yaakaaruma ne dana ci dal, wala bu ci lay dal dana ci jëlee ndam li mu fi mujj jële. Te États-Unis dañoo bëgg lu yomb lool, mooy réew la moo xam ne daal moom yow toog ba mu neex la nga ne réew mii kat dafa bari trafic de drogue, dafa nangam. Léegi président bi ku ma jox ci moom ay information, 50 millions de dollars mi ngi lay xaar. Léegi nga teg ko fan? Maanaam loolu mu tege ci lan? Moom nga lul xam ci lan la tege. Ah, le temps boobu yaa ngi bàyyi Israël muy tiim ay doomi jàmbur yoo xam ne defuñu waxuñu, ñoo xam ne seen yoon nekkul ci guerre, ñu leen di maasale comme kuy maasale suuf. Waxuma la nga di ko naqarlu de, waaye ku ko naqarlu ku ne nga dóor ko ay sanction, taxaw fële ba nag wëlbati ko di wax Benyamin Netanyahu nan ko affaire bi, xeex bi maanaam nan ko gën a baral.
Parce que ñaawteef yi lu mu gën a yàgg, nit ñi moom dañ koy continuer di ko waxtaane. Te am na réew yoo xam ne dañoo téye seeni loxo, mais lii am neexu leen, surtout européens yi. Am na ci ay certains réew, waxuma nag France ak Allemagne ak Angleterre moom, ñoo États-Unis ñoo yem rek. Ñoom ñepp, ñoom ñett yooyu moom ñooy réew yi yées ci àdduna, ndax ñoom moom, Yàlla jéggal ma, dañuy wax ci kaw di wax ci suuf, waaye ca dëgg-dëgg ñoom Israël ñooy Israël, Israël ñooy ñoom. Parce que booy xool population Israël bi yëpp, genn wàll gi ay double nationalité leen yor, d'origine israélien. Xam nga ne bëri réew moo xam ne 1948 ak léegi leen ko sos, koo xam ne ku fa am 60 ans sa baay juddoo fa, man moom réew yàggul.
Waaw, suñu Lamine, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Effectivement, li nga wax loolu la, parce que xam nga guerre, communication daf si am solo. Te États-Unis bu njëkk communication si la daan gagné guerre yu bëree bëri, c'est-à-dire sax musul gagné guerre, mais noonu lañ ko mën a tuddee. Parce que boo xoolee communication yi, communication bi si njëkk mooy dana fexe ba, comme li nga wax, xam nga Russie ak Chine, xam ñooñu buñ comploté la reste mënuñu am communication benn bi pour maanaam même bu ñëwee si biir guerre bi sax, téléphone satellite yu ñu mën a communiquer duñ ko am. En plus que tamit danañ ko gagné beneen côté, muy côté àdduna bi yëpp dana leen gëmloo ne leen affaire bi nii la demee, maanaam information yëpp ñu nëbbu ko même buñ, parce que boo xoolee barki maa ngi seetaan benn vidéo boo xam ne biñ nekkee Afghanistan la, Amérique, mais Afghanistan yi doon leen def noo xam ne di yàq seen saar yi, di leen ñuy explosé ay explosion yoo xam ne ak seen hélico yi lañ fa jëlee duñ ko nettali kenn. Mais booba xam nga ñu ko mën a wane bañ xam la fa xew du yomb. Seen soldats yi dañuy dem ba àgg doog di xam la fa xew. Mais Israël seen soldats yi fi mu toll nii koo fa bëgg a yóbbu day xam ne bu demee day dee. Communication bu njëkk États-Unis moom la doon gagné booba, lu mel ni Telegram wala TikTok yu yëpp nekkul fi Telegram yi foon, mais daawud wane yu bëri. Mais guerre bi nag lépp dañ koy wane, lu siy dëgg ak lu si du dëgg. Ba pare même bu ñuy wane image yi, information yi jaar yoon, ñi nga xam ne ñooy waa Hamas da leen encouragé, day tax ñoom seen xel gën a dal, ñu gën a xam ne fi ñu jàpp baax na. Mais fekkee ne ñoom même ñi si biir guerre bi sax dañuy gëm ne ñoom dañuy dee, ñu ngi leen a gagné, da leen yaafusloo. Mais boo gisee courage bi Hamas am, ñoom li ñu def, victoire bi ñu am ak njàmbaarte gi ñu wane, ñoom ñi ngi koy xam, te loolu dafa am solo ci guerre.
Te Donald Trump moom leer na naññ ne bu Poutine d'accord ak moom ci ay deal pour mu ba mu mën koo defal li mu bëgg ci Ukraine, moom it la mu bëgg ci l'Iran ak bëgg ko ci Venezuela gi, Poutine ànd ceeg moom, Yàlla xam ne guerre Ukraine bi jeex na tey wala suba. Moo tax ñoom nag vraiment man foofu laa loolu laa xaw a nawee Poutine tuuti, mooy fi mu jàpp dëgër na te ba pare pareetul wala bokk pour le moment jàpp ma ne Poutine dana pare pour àndat ak Occident yi ci benn waxtaan wala yenn deal yenn yi ñu daan def bu njëkk. Ndax wax dëgg Yàlla bu njëkk ñoom ñu doon, waaye fii li am li jot a am ba mu dal ci kaw Ukraine, nga xam ne loolu bu fekkoon respecté nañ seen accord yi ñu signé woon ca Minsk du am. Jàpp naa ne actuellement nii nag Poutine, gisuma ne Donald Trump wala beneen président Amérique dana ñëw muy ànd ak moom ci ay promesse wala ay deal yoo xam ne dañ koy ànd di ko d'accord daal. Man loolu jàpp naa ne te loolu bu amul rek, États-Unis li mu bëgg a def pour mu def ko problème la, parce que réew mu bëgg a song bu ci Russie àndul, Chine àndu ci, États-Unis du maanaam ñeme wun yenn ñeme yi. Réew yi ñuy dal seen kaw yëpp dañuy réew yu néew doole yoo xam ne dañ leen tiim di ko maasale rek, tiim ko ak say avion de chasse yoo xam ne réew mi amul ay système de défense comme li demee ne l'Irak, li demee ne ay nu ñu koy waxeeti sax, ay nu ñu koy waxeeti sax, Liban, xeeti réew yooyu nga xam ne amuñu ay système de défense yu efficace, nga leen di tiim di bombarder, yàq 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 ba mu neex la nga dem sa yoon ñëw taxaw, xam nga jàkkaarloog àdduna bi di wax lu la neex. Loolu yombatul léegi, parce que réew yi ñu amul problème yooyu yëpp ay réew la yoo xam ne benn bu coow li guddee danañ yàq sa, mën nañoo dal sa kaw, yàq sa ay base militaire. Yeneen réew yi sa réew ci boppam mën nañ koo def doom. Babacar Mbaye, effectivement li nga wax day lu leer naññ la. Ci Israël rek nga koy xamee, maanaam ci Israël nga koy xamee ak bu njëkkoon li xewoon ak li xew léegi, parce que Israël gis nga ne bi mu fiy xeex ak 12 jours yi mu xeex ak l'Iran, dem na ba tere ñuy filmer.
Yow am réew moom yaa ngi xeex te nee nga yow yaa am doole bay attaqué meneen réew ba pare di tere ñu filmer. Dem na bay interdit sax Al Jazeera mu continuer di joxe ay image. Dem ba ne sax léegi ku jàppate Al Jazeera boo xefee dama am dernier moment yi daa mel da ca woote sax lu wa mayeetu ko ci yow koo xam ne da nga ne am nga doole di wax chaque jour ngay génn di médiatiser nangam yàq na lii daan def danañ def lii ba pare lii xew sam réew mayloo kenn mu wax ci wala mu génnee. Moo lay xamal ne américains yi bu njëkkoon ci yooyu rek la ñu daan naxe, bu njëkk ci loolu rek lañ daan naxe, parce que ñun man maa ngi fàttaliku lu bari lu yàggoon lool jamono ji ñuy wax ne américains yi am nañ information ci nit ñi ba nga xam ne yow boo nekkee ci sa biir kër wala sa néeg sax, même boo demee ci sa salle de bain sax, ñoom am nañ kii buñ mën a taxaw ba xam yow yaay kan, fan nga nekk. Non, guerre kay kii da ci am solo lool, médiatique da ci am solo lool ba jéggi de. Mais léegi lu ci baree bari nit ñi mënatoo ko, ndax li problème bi mooy réseaux sociaux yi bari na te fi guerre bi am dañuy filmer. Gisoo missile yi doon daanu biir Israël rek, li ko doon filmer ay téléphone la, ay téléphone ko filmer, du télé yi nga ko doon amee. Da ngay xool vidéo yi xam ne lii ay téléphone ñoo koy filmer, mënoo ci dara. Même Hamas gi, réew dëkk boo xam ne kenn nekku fa, lan mooy génnee image yi? Te des fois da nga murmuri ba am yenn image yi moo lay xamal ne comme li nga wax rek, yenn image yi ku gën a ñaaw am na, mais da nga ci mënta jot.
Xam nga boo xoolee vidéo bi nii, communication bi ñu doon wax léegi tey, bu fekkoon ne Russie ak Chine tey ñoom dañoo complot, bokk ci complot bi, kon information mënul génn, parce que Donald Trump ak Netanyahu dañu yàgg a fen nit ñi, yàgg a weddi ne xiif amul Gaza. Ñi nga xam ne ñooy ONU ñoom it nekk fi di tambaambalu ba bu yàggul sax lañ doog di def communiqué officiellement nangu ne léegi xiif carrément am na fa. Te lii lépp gannaaw Yàlla daal, xam naa ne Chine ak Russie moom kii nañ si quoi, jàpp nañ si wàllu communication bi.
Déggoo ñoom Russie ak Chine moom dañoo rangé, dañoo am renseignement lool. Waaw, ba noppi seen ay satellite yi dañoo am satellite yoo xam ne tarkala macha Allah. Daanaka li gën a tax américains yi chaque jour ñuy bëgg di moral pour mën a xëccaat leen ci seen complot yi ñuy def, lu mel noonu moo koy waral. Wàllu boo jëlee wàllu arme, wàllu information, wàllu renseignement, dañ ci am doole lool ba jéggi dayoo. Mais nag li lay gën a naqari ci image yi bande de Gaza yi, man xoolal yow Égypte nga xam ne yow Rafah ak Sinaï daanaka benn la. Yow nga puso rek boo ko fa doon dugal ba ci Israël d'accordul doo ko fa dugal puso. Nga gis say moroomi jullit yoo xam ne dalay leen ay xale yu ndaw yu deful dara ñu leen di rey comme pour rey ay weñ. Ngay am information yi di gis image yi comme ñëpp ba nag mën ci noppi. Moo tax ma ne kuy mer dëgg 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 arab yi ngay gën a mere te doo xam lan mooy seen problème ñoom. Benn yow mën nga ragal état Occident yi, d'accord, mais léegi àddina bi ubbeeku na. Tey mën nga am partenaire yoo xam ne lu demee ne Russie ak Chine, mën nga am ak ñoom partenariat yoo xam ne même sécurité bi ngay tiit boo ko mënta am 100%, mën nga ko am 50%. Ah, américains yi léegi li ñu yor mooy ay sanctions lañ yor, loolu bàyyiwuñ ci kenn, du Chine, du Russie, du keneen ak keneen. Mais loolu mun ñoo sanctionné àddina bi yëpp parce que loolu rek lañ dese.
Waaw, suñu Lamine, xam nga arab yi instant yi dama wàccugul quoi, moo tax. Mais konoon vidéo bi ma doon wax si afghan yi sax dinaa ko dugal, xam naa mu ko seeta naa ko gis. Mais xam nga arab yi seen problème, maanaam Israël dafa garaaw, parce que Ismaïl Haniyeh bi mu nekk Qatar booba Israël mënoon na ko rey te du mujj fenn te du yàq sax digganteem ak Qatar. Mais boo gisee mu bàyyi ko ba dem Iran mu rey ko, loolu dafa am lu bëri lu mu si jublu. Premièrement mooy arab yi yéen a ngi nii, fu ngeen mën di nekk mënu ngeen maa rëcc. Même bi mu rey ki nga xam ne moo nekkoon Hezbollah, nu mu tuddati, Hassan Nasrallah, rey ko si biir suuf si. C'est-à-dire dafa am ay message yu muy jox arab yi, loolu moo tiital arab yi. Te xam nga arab yi ñoom ay naafiq lañ, dund lañ bëgg.
Waaw sëñ Babacar, nga dégg de, liggéey bi de moom moo jiitu lépp. Ma ne ko liggéey bi de moo jiitu lépp. Waaw, Ismaïl Ami ba mu koy wàllu SP, xanaa xamoo wàllu service, wàllu renseignement Israël da ci am doole lool, surtout rawatina service Mossad tam boobu mu yor ak américains yi koy dimbali ak Occident yi sax nga wax ñoo koy dimbali ci wàllu renseignement. Ndax Israël coolee bare, Yow, réew moo xam ne li muy xeex, arme yi muy xeex yëpp, booy xool Israël amul benn arme boo xam ne présenté na ko ci àdduna bi boo xam ne daanaka Israël moo koy defar, muy lu am solo, yenn am solo yi ba jaaxal nit ñi. L'arme yi muy xeex yëpp, bu lee arme de l'air yi mu yor lépp, daanaka États-Unis ko jox, ay F-35 yi mu yor, F-16 yeeg xeeti antimissile yi mu yor ak dôme de fer. Xanaa nga ci mën a wax loo xam ne biir Israël lañ ko liggéey, mais yi ci des yëpp mooy système THAAD beeg système Patriote yeeg yëpp, États-Unis ñoo ko defar. Même yeneen réew Occident yi ñoo koy jox yeneen armes yi. Boo xoolee, man ci sama jàngat mooy avant Israël di dal ci kaw l'Iran, Donald Trump defoon na tournée ci Moyen-Orient bi nga xam daa dem Arabie Saoudite, jóge fa dem Qatar. Foofu jëlee woon na fa 5000 milliards ba Qatar doon ko may benn avion bu mag. Gis nga, jàpp naa ne xeex boobu, maanaam alal jooju mu dajale ba pare, alal jooju moo financé attaques yi doon attaqué l'Iran. Naar yi dañoo nekk ñu sew ñoo xam ne wallahi naar yi nin mel, Yàlla na ko Yàlla nëbb. Nit gënu leen a doy war ci àdduna. Beneen bi ci topp, bi muy attaqué l'Iran, lim gënoon a sukkandiku mooy wàllu espionnage, parce que booy xool ñoom ñoo ko désactiver ay système de défense yi. Ñoom espion bi ñu def ci lañ désactiver système de défense yi. Ci lañ it ñooñu ñoo wëlbati ko yor ay drone rey ñenn ñi nga xam ne ay autorités yu mag lañ ci biir. Mu doog a wëlbati ko, doog a yéeg ñëw nag moom Israël. Nga xam ne seen mbir yépp ci ay tappale la, ay tappale ak i pexe. Israël moom, bul sono sa bopp, ay tappale ak i pexe moo ko ëppale ci àdduna bi. Te dégg naa am na ci yeneen xibaar yu génn ne bi muy rey Hassan Nasrallah, Hassan Nasrallah mii nga xam ne moo nekkoon secrétaire général bu Hezbollah, ñu ci bari wax na ne ay commande arabe yu bari daan nañ ko demandé, ba ci Ben Salman mi wax na ne ni ko ci tuumal ne bokkoon na ci ñu yàgg a demandé pour ñu rey Hassan Nasrallah. Mais xoolal lu mel noonu, nan ko mën a jàngite? Parce que arabe yi seen problème mooy ay chiites, sunnite, ay yu kenn xamul yooyu moo leen sonal ci wàllu l'islam. Ba yow da lay jaral nga rey sa adversaire boo xam ne bokku leen xaqida, moo lay gënal kooku di dund, nga ànd ak yéefar yi rey ko sax moo la gënal ngay bàyyi nga di ko bàyyi mu dund. Faral yéefar bi moo la gën a yomb faral koo bokkulal gis-gis ci wàllu l'islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa sëñ bi, loolu nga wax moom, li koy àtte dafay gaaw, day leer nañ, parce que bu fekkee ne Égypte dañoo wote élection yu normal, Mursi gagné, am ku coup d'état, ka coup d'état kenn embargo wu ko, kenn tegu ko yenn daan, ba noppi di ko subventionné, di ko jox xaalis di ci dolli kay, war ngaa xam ne loolu moo tax moom it lañ bëgg da koy def, luñ bëgg da koy def, lu Israël bëgg da koy def, parce que ak jàmm ak Israël googu, maanaam ak jubóogum jubóog Israël ci li mu bëgg, moo ko bàyyi Égypte googee mu nekk. Sinon kon ba léegi def nañ ko ni ñuy def moroomam yëpp. Waaw, dictateur la, nangam la, nangam la, daal di koy takkal ay kii yu baree bare, takkal ko yu baree bare, embargo ko. Waaw, réew ma mel révolté révolté, mu daal di daanu. Waaw, loolu ci boppam moo ko fa bàyyi. Réewi arab yi, kenn ku nekk dafa am fu ñu la téye foo xam ne nii yow foofaa la fu mu loolu laa tax nga d'accord li ñu kii. Kenn ku ne am na fu ñu la téye foo xam ne nii mënoo faa rëcc. Boo andee benn problème rek, buñ ko kiyee moo nga daanu. Waaw, loolu la, noonu la demee de, noonu la demee de. Dañoo wote ay élection yu libre, Mursi gagné, mu jàpp ko tëj ko ca coup d'état ko, jàpp ko tëj ko ca kaso ba. Waaw, ba muy coup d'état yëpp, Israël ñoo la doon jokkool ak réew yooyu lañ doon jokkool, la doon jokkool di wax ak ñoom ak Amérique. Waaw, boobu wax nañ Mursi sax ne ko kii dana la coup d'état, parce que gis nañ ko temps yi guddi gi yëpp day jokkoo ak Israël ak Amérique. Booba lañ doon waxtaan ak lañ doon fan lañ doon tënk, fan lañ ko doon tënkee ak nuñ ko doon defee. Loolu moo tax problème la de.
Asalaamaaleykum waa groupe STM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Bass Mbaye maa lay nuyu, di nuyu sëñ Babacar Mbaye, di nuyu aussi tamit waa kër gi yëpp, di leen ziar. Donc tey samedi le 30 août 2025, ñu commencé information yi ci Donald Trump. Donald Trump tey dafa xam ne ni ñoom moom dina imposer ñu def arrestation ci ancien directeur bi FBI, ñu naan ko James Comey, ak directeur bu CIA, ñu naan ko John Brennan. Nee na ñoom ñaar dina joxe ndigal pour ñu arrêté leen, ndax nee na ñoom dañu laale lu jëm si wàllu fabrication yu données, di ko jox ay agence yu russe si élection américain yu 2016 yi.
Nee na données yooyu ñu leen jox nag moo tax Russie di am accès si électeurs yu américains yi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom administration américaine nee na ñoom ñoo ngi cherche moyen pour maanaam pour Pentagone ñu changer tour bi. Nee na Pentagone li nu bëgg daal mooy ñu changer tour bi. Bu nu sukkandikoo ci Wall Street Journal, si nee na si source bi mu ko jëlee, nee na ñoom dañ ko informé. Moom Wall Street Journal dañ ko informé que ni première moom Donald Trump bëggoon na ko def si première mandat bu njëkk ba. Premier mandat bu njëkk ba la bëggoon changer Pentagone tuddi ko département de la guerre. Nee na nag loolu actuellement ni ñoom ñoo ngi si commencé di liggéey, di proposer législative yu permanent pour ñu modifier turu Pentagone. Nee na lu mën a nekk nag ñu yóbbu ko si congrès bi, ñu congrès bi pour ñu saytu ko fa. Bu nu sukk nee na waa Maison Blanche ñoom daal ñoo ngi cherche moyen daal pour Pentagone bi ñu tudde Pentagone, ñu tudde ko, ñu changé tur bi tudde ko département de la guerre. Moom Vladimir Poutine tey dafa xëy félicité Loukachenko si birthday bi mu doon feete. Si la ko doon félicité moom président bu Russe, xamle na ni daal contribution personnelle yu bu dirigeant Biélorussie bi ak coopération multi, maanaam coopération yu wuute yi nga xamante ni ñoom ñaar seq nañ ko entre, surtout entre deux pays, muy coopération yu bëre. Da mi ngi xamle ni dinañ gën a renforcer seen diggante ñoom ñaari pays yi. Lii nag site web bu Kremlin lañ ko la ko journal TASS jëlee. Neen ñoom waa Kremlin ñoo ko partagé ci Telegram. Ba tey bokk na ci information yi, moom président bu Brésil, journal bii di journal brésilien bii di Valor Économique dafa am benn source bu ko xamal que ni ku nekk xam na ni Brésil moom moo aaye sommet BRICS bii di ñëw. Brésil ñoom ñoo ko aaye. Déjà moom mi sax Lula waxoon na ni Vladimir Poutine dina teew ci sommet boobu te duñ ko arrêté. Léegi nag dafa am ay fa information yu génn ni menace su américain yi tax na Brésil actuellement ni ñoo ngi préparé sommet extraordinaire bu BRICS. Nen daal Brésil ni mu koy préparé mooy que ni ñu def ko vision conférence. Cette information boobu daal moom la journal bu brésilien bi am. Maanaam vision conférence mooy maanaam ko ndaje boo xamante ni nii si plateforme yi lay jaar, ñoom ñëpp ñu ku nekk ak sa plateforme, mais fa nga toog sa réew ngay toog, ñoom ñëpp ku nekk di waxtaan jox sa morom. Mais comme niñ ko daan defee, ñoom ñëpp ñuy daje si benn réew. Nee na ak menace américain yi daal ñoo ngi xalaat sommet bi ñu def ko vision conférence. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Tulsi Gabbard dafa xam ne ni relation bi nga xamante ni am na entre directrice renseignement national bu américain ñu naan ko Tulsi Gabbard ak directeur bu CIA ñu naan ko John Ratcliffe daal mën nañu toléré révélation yi nga xamante ni ñooy wax ne dañ leen ci infiltré. Loolu daal ñoom mën nu ko toléré ndaxte ay kilifa lañu, te ku nekk xam na ni CIA ak waa CIA.
Ak ñi yor wàllu renseignement national bu américain, ñoom dañu tekki lu bëri ci États-Unis, surtout lu jëm ci wàllu sécurité ak yooyu. La fekk nag ñu leen di infiltrer ci yenn mbir yi, loolu daal nekk na lu nu naqarlu bu baax a baax a baax a baax. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci journal New York Times, New York Times dafa xam la ni moo di daal tudd bi ñuy tudd Trump que ni dañ ko war a jox prix Nobel de la paix, dañ ko ci laaj moom premier ministre bu Inde. Nee na jamono la 17 juin dañu xamle woon ni Trump dafa déclaré woon ni moom Pakistan dafa gis ni daal nommé gin ko nommé prix Nobel de la paix moom daf ko yellool, ndaxte dafa jouer rôle bu bëri si waxtaan bi nga xamante ni am na cessez-le-feu entre ñoom waa Inde ak Pakistan. Mais bu nu sukkandikoo ci journal Inde bii di New Delhi, dafa xamle ni premier ministre bu Inde dafa confirmer ni États-Unis amul lenn loo xamante ni laale naka ci cessez-le-feu bi nga xamante am na digganteem ak waa Pakistan. Am na ku nekk xam na ni loolu génnoon na fan yële, information yi génnoon na fan yële, ñu ni Trump li muy wax naan moom moo lijjanti guerru Pakistan bi du moom, maanaam moo tax cessez-le-feu am du moom. Aussi tamit guerru Cambodge bi ak Thaïlande, arrêté bi nu wax ni moom moo ko arrêté du dëgg. Maa bari na information yu génn daal yu weddi information yooyu, di wane ni daal Trump li muy guerre yi muy wane yi muy kii yëpp di wane ni moom moo tax mu arrêté ak yooyu, loolu amul. Bu dee bu Cambodge bi, Chine moom moo si joué rôle bu am solo, ñoom waa Chine. Bu dee bu Pakistan nag, neenu ñoom dirigeant yi Pakistan ak Inde, Chine moom moo leen fexe ba ñu waxtaan ñoom ñaari réew yooyu ba cessez-le-feu am seen diggante. Tey nag premier ministre bu Inde ñëw dëggal wax jooju ni nekkul ni moom moo tax cessez-le-feu moom Donald Trump, ba tax nit ñi wax naan dañ ko war a jox prix Nobel de la paix ak yooyu. Ba tey fële sa Iran, neenu Iran, Israël li tax mu éliminer plusieurs personnalités yu iranien yi mois de juin, nee na Iran neen waa Israël dañ doon da leen dañu pirater seen téléphone garde corps yi. Bu nu sukkandikoo si New York Times, New York Times nee na si ki mu jëlee information yi mooy que ni service renseignement bu Iran dañu gis feuille bu grave faillite bu rëy lu jëm si wàllu sécurité, ginnaaw bombe bi nga xamante ni door nañ ko bombe anti bunker te haut responsable yu iranien yi nekkoon fa. Neen loolu daal jaaxaloon na leen. Léegi neenu Israël li tax mu xam lieu bi ñu doon réunion mooy que ni dafa pirater téléphone garde corps haut responsable yooyu. Si la utiliser seeni seen kii pour mën a xam fi mu nekk. Si nu utiliser maanaam téléphone yi nu pirater, dañu xam ne ñooñu fépp fu nekk seeni garde corps ñoo nga fa. Looloo tax bi ñuy réunion fa la leen Israël door bombe anti bunker ba haut responsable yu bëree yu Iran yi ñàkk seen bakkan. Looloo tax ñu mujjoon a bàyyi ba ñu mujjoon a teg téléphone, seen téléphone yi. Guide suprême bi waxoon ni nan ko annulé, maanaam nanu annulé téléphone ku nekk, téléphone yi nga yor na ko sànni. Looloo tax sax Iran après guerre bi lancé na ay fusées yu bëri, li fusées yu jëm si wàllu ko seen pour yor seen communication boobu.
Ndaxte mën nga yor sa communication bopp sax, mais àdduna bi tey toll na foo xamante ni gars yi pour ñu pirater la comme bonjour lu yomb lay doon, waaw. Ba si guide suprême bi sax, ki mu daan jox information, kooku da daan dox ba si moom, jox ko information, wàññeeku. Boo amee lu mu koy wax, kooku mooy dem ba si moom mu wax ko ko. Mooy si jamonoy guerre 12 jours bi, jamono yooyu noonu lañ daan doxalee guide suprême bi, te kooku ku nu wóolu la. Moom moo daan joxe message u guide suprême bi, Ali Khamenei fi ñu ko dencoon. Ku nekk xam na ni waa Hezbollah li leen néewal doole première mooy seen responsable yi nu rey. Ñoon foofu la nu gën a njëkkee néew doole. Te kuy guerre, il faut que nga am communication. Boo amul communication moom, pour nga teg say stratégie moom lu jafe lay doon. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Dañu xamle woon ni dafa am ay rumeur yu génnoon naan Trump dafa faatu. Léegi dafa neen loolu faux information. Nee na américains yi ne bu nu sukkandikoo ci News Weekend, dafa ni le 29 août dafa am information yu doon circuler ci internet bi di wane ni daal dirigeant américain yi nekk maanaam daal depuis 2 jours daal génnul ba am ñu naan dafa faatu. Ku nekk xam ne journaliste moom, bu ñuy wax naan lii am na wala amul wala feebar na wala feebar, li njëkk li ñu wax sax mooy dee na, pour mën a am information yi wér. Ñoom journaliste yi, loolu mooy seen stratégie. Léegi information yooyu dafa génnoon le 29 août di circuler ci internet bi, di xam le ni daal dirigeant ba tax na am na benn journal bu génn ñu naan que Rich Trump. Rich Trump moom dafa génnoon ni ana Donald Trump, moom yaa xamante moom mooy sixième hashtag plus populaire ci journal X, ci application bii di X, ni anamu ana Donald Trump. Ba moo waral ñu bëre di doon journal yu am journal yi génn di wane di wax naan Donald Trump faatu na ak yooyu. Mais daal Donald Trump, malgré que ñooy génne ay information moom, mais man gëj naa gis si télé. Xam naa dana am ñu bëri ñu koy yéene mu faatoog yooyu, waaye en tout cas daal moom mag la, mais nag moo gën a kii Joe Biden. Moo tax fan yi la passé rek am na journaliste yi doon laaj lu mel noonu vice président bu bii di Jenny Vance. Moo xam ne ni si la leen xamal ni leen Donald Trump mi ngi en forme, moom Donald Trump, te am na yaakaar que ni daal dina jiite américain ba fin mandat am. Ba tey bokk na si information yi, Sëñ Saliou Thioub maa lay nuyu baax di rafetlu ànd bi. Moom André Sobia, moom réunion bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon amal, muy réunion ministre yor wàllu affaires étrangères yi Union européenne, moom des fi teewoon. Moom ministre Ukraine bi yor wàllu affaires étrangères André Sobia dafa xam ne ni dafa woo waa Union européenne que ni nanu chercher stratégique boo xamante ni dinañu mën a contraire Russie pour mu mën a jëm ak ñun ci jàmm. Ne daal faaw ñu teg benn stratégie boo xamante ni daal Russie dina sonn ba tax mu ñëw fekk sunu si waxtaan pour jàmmam. Ndax dafa xam le ni Russie frappe yi nga xamante ni amal na ko bureau délégation Union européenne bi nekk biir Kiev, Russie daf ko bombardé. Aussi tamit usine américain bi naan Trans Carpathie aussi tamit daf ko bombardé, usine américain boobu, ndaxte dafa jàpp ni usine yooyu, usine boobu moom mooy defar bombu am kii Ukraine yi, mooy bombe yi nu génn woon fan yi, missile yi nu génn woon fan yi. Aussi tamit délégation Union européenne seen bureau bi nu amoon biir Kiev tamit Russie daf ko bombardé. Loolu nag message bu clair la.
Mooy que ni daal bëggu leen gis foofu. Nee na si la xam la ni moom André Sobia ni clairement que Poutine amul benn intention pour mën a jeexal, pour jeexal guerre bi. Ba tax na nag dañu war a jàkkaarloog moom, faire face ak moom. Moom André Sobia loolu la xamle. Ba tey bokk na si information yi, moom Donald Trump neen mi ngi waxtaan ak alliés yu européens yi pour mu déployer ay militaires yoo xamante ni société privée bu américains yi ñoom ñoo koy moom. Mi ngi mel ne genre Wagner, muy société yoo xamante ni société militaire la. Donald Trump nee na société yooyu la bëgg ñu yóbbu, ñu jël ci société yooyu gérer sécurité Ukraine, maanaam bu fekk maanaam pour jàmm, maanaam bu jàmm amee. Bu nu sukkandikoo ci The Telegram, nee na daal moom loolu la gis. Mais proposition boobu nag nee na solution la pour rek ñu pour jàmm maanaam entre Ukraine ak Russie. Donald Trump nag promesse na ni du envoyé benn troupe américain biir Ukraine, bu nu sukkandikoo ci journal bi. Mais société privée yi daal gis ni moom mën na dem renforcer défense bu Ukraine, defar foofu beneen base pour protéger entreprise yu américain yi ak yeneen quotidien yi. Moom Donald Trump daal loolu la gis. Ay loolu nag moom gëwma Russie dina ko nangu, ndaxte Russie moom lu jëm si wàllu lu laal OTAN moom nanguwul nga fay dugal say militaire lu laal OTAN. Te bu fekkee ni Russie dañ nangu kii privé boobu, armée privée boobu gérer sécurité Ukraine, mi ngi mel na nga ni bañ sapp nag muus, ndaxte mënoo ni américains yi doon nangu militaire américains yi du dugg biir États-Unis, di dugg biir Ukraine de moins, ba pare ngay nangu ay société privée yu américain ñu fa yóbbu seeni militaire. Loolu moom ba tey mën naa wax ni benn la, te gëma loolu buñ ko proposé Russie, gëma Russie dana ko nangu. Tey bokk na ci information yi, moom ba Zelensky dafa doon waxtaan ak téléphone premier ministre bu Inde, naan que Narendra Modi. Si la xam leen ni daal moom Zelensky ni Ukraine mi confirmé volontaire am pour gise ak dirigeant Russie. Nee na nag pare na 2 semaines, 2 semaines mi ngi ko doon préparé, mais lépp daal taxul Russie def benn signe boo xamante ni daal signe bu positif la, ndaxte nee na Russie mi ngi lancé di frappe contre cible yu civil yi, di rey seen dizaine de citoyens ak di chaque instant daal mi ngi yàq seen réew moom ñoom waa Russie. Te nee na moom pare na pour gisee ak Vladimir Poutine. Nee na boobu léegi ñoom ñoo ngi ko doon préparé, mais daal Russie defu benn signe. Si noonu si la remercier moom Zelensky, si la sant premier ministre bu Inde, di ko remercier le fait que mu jaale ka famille proche yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Tax na nee na moom Zelensky nee na waxtaan boobu nga xamante mi ngi am biir Shanghai, nee na moom mi ngi coopéré wu ak ñooñu pour ñu waxtaan ak Vladimir Poutine mu mën a jeexal guerre bi. Te li muy commencé nag mooy cessez-le-feu inconditionnel. Nee na loolu la xamle. Nee na nag nee na silence, maanaam képp koo xamante ni nopp, maanaam ñu noppi ñoom loolu. Nee na position, nee na ñoom mënuñu noppi, ndaxte position bii ñu jël xam nañ baax que ni moom la ñëpp ci àdduna bi bëgg, maanaam daal pour ñu jeexal guerre bi. Neen daal seen objectif daal mooy jàmm am ñoom waa Ukraine. Ñoom man li ma jaaxal ci Ukraine nag, ñoom dañuy def lu nu weng ba pare bu Russie réagiré ñu.
Yor ñu yore rajo yi di mbel-mbel rek di teg, ndaxte ñoom le fait que Russie agir, ñoom ñoo ko waral. Ñoom ñoo de bombardé raffinerie pétrole Russie yu bëre, yàqte, def ay sabotage yu bëre. Moo tax Russie réagir bu metti boo xamante ni daal bureau Union européenne bi yeeg Union européenne fi mu doon dajee foofu yëpp mu rajaxe ko. Aussi tamit benn entreprise américain bu nekk foofu tamit mu rajaxe ko. Instant bii daal moom mi ngi gàddu làmmiñam rek di wax moom Zelensky. Ba tey fee sa Russie moom Gerasimov wax na lu jëm si frappe yi nga xamante amal nañ ko biir Ukraine. Nee na frappe yi nga xam Russie amal na ko, frappe yu metti yooyu nga xam Russie amal na ko biir Ukraine. Nee na Russie di diiru lu dul infrastructure militaire yu Ukraine yi, bu nu sukkandikoo si ministre de la défense. Nee na seen priorité daal mooy lu jëm si wàllu production système missile yu ak drone longue portée yi, comme ni nga ko xamle moom chef d'état-major bu force armée russe Valery Gerasimov. Nee na ñoom bépp cible bu nu bombardé rek dafa fekk am nañ si ay information yu leer yu tax ñu bombardé ko. Nee nag bilan opération yooyu toll na si 76 cibles militaires stratégiques yoo xamante ni ñoom visé nañ ko. Bokk na si yooyu ay installation clé yoo xamante ni ay production complexe missile la yu Ukraine, surtout missile bi ñu naan Sapsan. Bu nu sukk moom Gerasimov loolu la xamle. Mais ñoom Russie saa yu frappé rek ñu ni Russie rey na ay xale, Russie rey na tant de xale. Te pourtant di ko bu ko defee Union européenne commencé di ko ñaawlu naan lii génocide la, lii ak laa. Te ñaata xale la Israël rey rek si xiif? Ñaata xale la Israël rey si xiif? Ñi dee si xiif rek toll nañ si plus de, sànq rek maa ngi joxe chiffre bi si suba. Li ñi Israël rey si xiif bokkul ak ñi Israël bombardé. Mais nag àdduna bi nag moo demee noonu, danay guerre ba guerre médiatique. Ba tey bokk na si information yi, ku nekk xam na ni Russie li waral guerre bi mooy nangu quatre régions yi di Lugansk ak Donetsk ak Zaporizhia ak région bu Kherson. Léegi région bu nekk Russie actuellement nii lim si nangu ak la sa des moom laa bëgg a leeral si audio bi. Armée ministre de la bu nu sukkandikoo si ministre de la défense bi, dafa xam ne ni armée bi Russie actuellement nii lu jëm si wàllu Lugansk mi ngi si contrôlé 99,7% si territoire bu Lugansk. Bu dee Donetsk, Russie mi ngi si nangu actuellement nii lu tolloog 79% si territoire bu Donetsk. Bu dee région bu Zaporizhia, Russie mi ngi fa nangu actuellement lu tolloog 74% si région bu Zaporizhia. Bu dee région bu Kherson, bu nu sukkandikoo si ministre de la défense, actuellement ni ñoom Russie mi li mu nangu si seeni territoire toll na si 76%. Léegi ay 79% ak 74% yooyu yëpp, pour guerre bi arrêté, il fallait mu àgg ba 100%, mooy tax maanaam Russie nangu région bi lépp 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 lépp. Mais daal Lugansk daal, région bu Lugansk daal moom moo gën a jege pour Russie ka nangu à 100%. Lugansk moom li si des mën nañ wax ni lu tuuti la, ay mën nañu wax ni ay 3% moo si des moom région bu Lugansk. Li gën a bare daal mooy région bu Donetsk ak Zaporizhia daal ñoo gën, non, région bu Kherson ak région bu Zaporizhia ñoo ëpp li Russie de, maanaam daal ñoom ñoo si gën a Li si Russie dese pour mu nangu ko moom moo gën a bare ñaari région yooyu. Mais bu dee région bu Lugansk ak Donetsk moom, mën nañ wax ni surtout Lugansk li si des bareetul. Mais bu dee Donetsk moom, mën nañ wax ni 21% moo si des. Bu dee Donetsk, mën nañ wax ni 26% moo si des. Bu dee Zaporizhia, mën nañ wax ni 24% moom moo si des. 24% si suuf su Russie war a nangu moom moo si des. Mais bu dee territoire bu Lugansk nag moom, 1,3% moom moo si des Lugansk. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax, di nuyu Moustapha ak sëñ Abu. Abu, maa ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Saliou Thioubou, di nuyu sëñ Moussa John ak Fall Kosi ak Bas Mbaye. Maa ngi leen nuyu bu baax baax, di leen jaajëfal, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah.